Oustaz Mor Thiam, asalaamaaleykum Oustaz Mor Thiam, loo ñu indi ci yóbbalu talaata ak tey gi?
Yóbbal bi tey jii nag dafay ñëw rek ci nit ku nga xamante ni ki ñaare lu mu yóotu rek du ko jot. Te loolu bokk na ci li koy sabab. Benn, ñu catu ko wala ñu iññaane ko mbaa ñu liggéey ko. Yii nag bu ci nekk am na ci société bi. Ku nga xam ne bëgg na nag dindi cat mbaa bëtu ko iññaan mbaa loxo liggéey buñ ko liggéeyee, mu bëgg sunu borom dindil ko ko, na fexe bay def lii. Bu ko mënee toujours mu def ko, mooy Fatiha mu jàng ko 7 yoon, ayatul kursi 7 yoon, juróomi aaya yi jëkk ci Baqara mu jàng ko 7 yoon, jàng xul yaal kaafiruuna 7 yoon, xul huwallahu ahad 7 yoon, xul a'uuzu bi rabbil falaq 7 yoon, xul a'uuzu bi rabbin naas 7 yoon. Yii bu ci nekk da koy jàng 7 yoon, ëf ko ci ndox, tàngal ndox ma, dem sangoo ko. Su fekkee Yàlla may na ko bis bu ne mu def ko, insha Allahu taala, lu mu fekkoon ci moom ci ay catak yu mel noonu day dañ.
Jërëjëf Oustaz Mor Thiam, ëllëg ci beneen i yóbbal.